Ay ndax mën nañu xaar sa coalition bi mu.
Coalition bi, yow mii doo ci génn, Youssouf du ci génn. Parce que Youssouf, bul fàtte ne ba ma ko invité Daaru.
Mooy Youssou Ndour.
Waaw. Ba ko def ko jox ko titre Bamba, titre président d'honneur Bamba fépp. Booba daa am lu ko waraloon de. Waaye daa am lu ko waraloon de, maanaam foofu début la rek, mais mbir yaa ngi ci kanam ah. Waaw, fi ñu toll nii coalition bi moom am na lu ma junj buuba.
Kon coalition yi fi nekk, kenn mënul xaar sëñ Modou Kara dugg ci.
Déedéet.
Diomaye président.
Waaye luy loolu, coalition yi dama caa xaj ba nga naan kaay ma wax la fii yow Pape, dellu wax lu yenu maanaa luy loolu yow.
Ku la ci seet si woon, ku la ci seet si woon ci ñoom.
Pape, may ma tuuti rek.
Nga jàppale
ñii dama leen a bëgg a dimbali, ñii muy ñii. Ñoom gis nga Sonko, Jomaay mii ak Sonko, dama leen a bëgg a dimbali. Waaw, patriotisme bu ñu koy wax, ku tedd kee tax damay bañ ñuy nax seen bopp. Comprendre nga? Yi ñuy nekk nii, yi ñuy nekk nii, dafa am du am ak mucc, du am ak mucc. Man dama leen di woo ci loo xamante ni bii mooy sax, waaw, te moo baax ci réew mi te moo koy développé. Loolu la. Loolu mooy lan? Mooy Matlabul Fawzayni. Lu leer la. Waaw, ku tedd ki wax ci li mu ci wax. Dëgg la, ku nekk am nga ab sëriñ feneen, mais sëriñu sëriñ si kay, cheikhu shuyuuxi, zaimu zuama, chefu chef yi, raisu ruasa, président wu président yi, yonent bi jël ko teg ko ca kaw. Rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bi waa faqtu kulla mursali. Il est au-dessus de tous les envoyés. Salatu sitta bi matihi sitta tatihi batta maati shari shamsi sumusi rasu ruusi xayrul anisi li lawliyaay. Nga xam ne bu jàkkaarloo woon ak yonent bi muy nit ak nit, danaan waqeet bàyyi ko fa. Waqeet du li mu koy wax, du ko mën a attan, du ko mën a dékku. Ki nga am ko ci sam réew di topp ci idéologie koo xamante ni ñoo atte ñoo xam ne Dieu, dañ ne Dieu n'existe pas, Dieu n'existe pas. Idéologie yi, Yàllaa ngi leen di jay. Scientifique yi, Yàlla ngi leen di jay ñu dem ci planète yi di def lu ne te duñ gëm Yàlla. Nga am koo xamante ne bii dem na ba ni la hajju illa ya acci leen ci man fa bayti kaabatu nusibat. Xanaa xam ne fële forme fa nekk, fond baa ngi fii. Man Modou Mbacke ma la wax loolu. Xam nga nee naa la ndoxu aynu rahmati bii may jàppee, mais mooy zam-zam bee ñuy wax, mooy zam-zam bee ñuy wax. Te itam li ci kanam rawuti bët. Pourquoi Makka ak Madina, ku tedd ki nekk Njaaréem, ñu bind wut juróom-ñaari imam, ku nekk signé, ñu yónnee ndaw ci moom ni ko dañoo bëgg nga ñaanal nu fii royaume bii fi nekk dañuy yàq réew mi. Ki indi bataaxel bi, bu mu ko joxee ku tedd ki, def na ko ma laaj ko sama borom ni wërëñ dellu siwaat indil ko juróom-ñaari abyaat, sept vers, tàmbale ko yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadri. Ni leen ñi ngeen di wax jógeeguñu fa, waaye bu ngeen fa dee jàngale li ngeen bëgg dina am. Ndem ña foofa ñooy ñaanloo ki fii, yow mi fii nga nekk ngamar.
Est-ce que du ñàkk xam?
Mais
est-ce que du ñàkk xam? Ñàkk xàmmee.
Waaw, loolu la ñàkk xàmmee. Waaye wuy ma fi, wolof def ne bala ngaa xam xamadi xaw laa rey. D'accord, mais comme ñi ngi leen di wax nañ déglu. Xam nga kay pouvoir boo xamante ni bii man képp koo ci xam ne yónnee naa la audio wala dara sax moom Macky moom miin na ko ci man. Waxi Serigne Touba laa lay wax, moom laay njëkkee. Dama lay wax li mu wax ci bis bi. Mi ngi mel ni bisu àllarba bii, xam nga. Daf ne woo waxabali xayra kulli usbu'in, le bien de toutes les semaines la ko Yàlla jox. Woo waxabali xayra kulli usbu'in, daal ne bi yawmil arbaa yi, ci bisu àllarba, daal ne baaxal illahu lahu anniya bila iqalatin maa bayhuhu li qabila. Neen li ko Yàlla doon jaay waxaale wuñu. Yàlla def na ko dama la koy jaay, mu ne ko lii laa koy jëndee, mu ne ko nangu naa. Ci bisu àllarba bi, suba di alxamis, mu ne la bishra yawmil xamisi, mbégteem bisu alxamis. Daal ni bishru lazi bashara xayral bashari alayhi taslimahu abqa bushari. Li mu wax ci àllarba ji moom lay wax ci alxamis ji, moom lay wax ci ajjuma ji. En tout cas, le bien de tous les temps mi nga moo ko yore. Waaw, kii doo ko am, boo ko amee ci sama réew di wuti leneen. Loolu la, Pape.
Mais sëñ bi, bëggoon naa xam nan ngay dundee bu nawet bi ñëwee, ndox mi bari Touba, yàq fa lu bari, kenn du dem, kenn du dikk.
Loola taxoon ma bëgg a exilé di ba xoon ko sëñ Muntaxa, mu ne ma loolu moo mënta nekk. Loola taxoon ma bëgg a exilé, mooy metti gu may metti te mënuma ci dara. Mais ku tedd gi daf ma cee yee. Gis nga ndox may wàcc Touba bokkut ak ndox may wàcc feneen.
Gis nga ndox ma bu wàccee Touba.
Mais léeg-léeg ay nit ñàkk ci seen bakkan de.
Waaw, dama lay wax rek, mais ñàkk bakkan dee gën dund di dee. Dee mooy dëgg di xalxal moo tax wala yaat loolu daa fekk foofa nga reppe. Ku dee ci ndox rek da ngaa repp, ku dee ci lakk da ngaa repp, ku dee ci guerre da ngaa repp. Ku reppul du dee. Mais Touba léppam day njariñ, léppam day xewal. Boo fa dee dem àjjana, boo fa dee dem ci dee ci ndox dem àjjana, boo fa noo fa dee baax na. Touba noo fa dee baax na, waaye matuwaay yi ñu war a jël pour mu bañ faa am, looloo taxoon ma bëgg a exiler. Parce que pourtant lu yomb la. Matuwaay yi état Sénégal yi war a jël lu yomb la. Waaw, buñ ñu woon kat suñu réew mi am nañ fi koo xam ne pensée am, doctrine am, waaw, ab joxoñam doy nañu, nañu ko seet, waaw, def ko réceptacle. Buñ defoon loon rek yërmande ji wàcc. Wax dëgg.
Am nga ci profil, am nga ci jëmm joo xam ni matale na ko pour yow ci ñiy politique?
Ñii politique nii?
Waaw.
Waaw, am na ci ñu, waaw, ñi ciy tane, parce que du ci ñoom, ci système bi la, ci système bi ñuy donnante. Moom la. Mais ci personnage yi am na ñu tane. Ñi tane mooy ñi nga xam ne dañoo jëbbal seen bopp Serigne Touba, nangul ko, ku demee ni ñoom Haroun, ku Mando Feen, ku demee ni ñooñu. Donc am na ci ay benn benn. Waaye nag bul fàtte ni toujours système baa ngi fi, fii ak système baa ngi fi, faaw ñu soppi, faaw ñu def ay réforme, changer système bi daal. Waaw, bu loolu amul rek daanaka moom du sotti.
Président de la République dafa annoncé ni mois de mai bi dafa waroon am dialogue politique. Mais du def dialogue politique bi. Dafay consulter ci palais bi, am ñu mu dajeel waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi ak yooyu. Noonu la ko waxee. Ndax mën nañu njoxt ne bu la ci tàllalee loxo di nga ko wuyu, ngeen waxtaanee réew mi wala dara?
Waaw, bu dee maa ngi moom rek, bu dee maa ngi moom ak Diomaye mbaa maa ngi moom rek, mais pas parce que bon.
Xam nga, xam naa ni buy doon consultation yooyu lay doon, yow ak moom lay doon, jombul, mais nekkul loo xam ni day nekk ci assemblée wala dara.
On verra. Loolu de bis bu ma ci soxla moom du, waaye moom li ma waroon def daal, la ma waroon def moom ñoom Pape Abdou, loo xam ni moom en tout cas yërëm naa leen, yërëm naa leen, te it maa ngi leen koy sànni li ma man, li nga xam ne moom laa gëm, parce que réew mi moomuñu ko, dañu leen fee indi, teg leen fii. Donc booy ba leen di ñaanal réew mi ngay ñaanal, yaa ngi ñaanal réew mi. Moo tax doo bëgg kenn am ci gàllankoor, da nga leen di ñaanal xel mu sell ak ñi leen di inspiration yi di doon inspiration yoo xam ne da leen di yéene lu baax, di leen xiirtal ci yërmande. Waaw, surtout ñi nekk ci kaso yeeg ñi ñuy jàpp ak ñi ñuy nax naan ay góor jigéen la ak doonuñu ko, yooyu yëpp dafa dal moom daal. Waaw, moom daal mbir yi doy na war, yooyu yëpp moom du dara vraiment. Yërmande yi Serigne Touba daal nañ ko indi.
Kon coow góor jigéen yi yaa ngi koy suivre?
Non, damay dégg rek waaye pas suivre. Xam nga dafa am sama benn doom boo xam ne ku ñuy wax Pape Cheikh.
Pape Cheikh Diallo, waaw.
Waaw, mu ngoog. Xam nga bon ñu koy, mais maanaam man dafa am yoo xamante ne bii mënu ma cee ànd. Xam nga li tax mënu ma cee ànd? Man nit ku nekk ak ni ngay raisonné. Yàlla dafa bind doomu aadama bi ne Allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Mais ki nga xamante ne bii dafa nekk ci vie privée am wala mu làqu di def ay yëfi boppam, mi ngi mel ni ku làqu yi tux yàmba mbaa koy làqu yi naan sàngara wala leneen rek. Mais yëpp a yem, yëpp waaw, lu baaxul baaxul. Mais pourquoi nit ki nga koy wilipande, di ko weer, di ko lu tax lu koy weer te muy nit ni yow?
Feebar bu bon bi nag.
Feebar bu bon ban?
Bi ñu wax ni daf ci ànd ci loolu.
Mais am na ñuy feebar te def doon nekkuñu ci loolu. Feebar moom ñëpp a koy def. Mais kaay ma wax la fii Pape, nan bokk fu ñuy waxee. Man maa ngi wax ci maandute ak yërmande, waaw.
Waaw, maandu te tam maandu te tam bokk na ci bañ a jël feebar bu bon di ko wàll nit te tay ko.
Parce que kaay ma wax la fii Mais kaay ma wax la fii.
Loolu ci maandu te kay foofu la njëkkee.
Pape, kaay ma wax la fii.
Waaw.
Xam nga man li ma àndul mooy xaw yi sutura doomu aadama.
Dëgg la. Loolu kenn àndu ci.
Wala xadd këram naa bani adam.
Loolu dëgg.
Wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Tooñ gi ñuy tooñ Yàlla ndaa itam déy bu ñu ci toppoon kenn du fi fanaan, ñëpp lay rey, te defu ko te mënu fi indi. Moo fi indi sunu maam yi, Adama ak Awa moo leen fi indi. Mais mag ñi fi jàlloon, est-ce que bon, d'accord, xëy na léppay évoluer, lu baax di évoluer, lu baaxul di évoluer, waaye mag ñi fi nekkoon daawoo dégg yi sax. Waaw, di dem di xool naa diwa nekk fee lee la fay def ak yooyu daawul am. Yooyu daawul am. Dafay am loo xam ne mënuma andi ci man daal yërmande laa xam.